الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma, ngir bëgg mbokk taalibe bi yëpp mën cee jariñ. Tey nag, comme ni leen ko waxee woon, ñu ñëw ci téere Sëñ Mat Lamin boobu tudd Nubza Mubaaraka, nga xam ne téere la bu am solo, wax na ci sëriñ bi, dunduk sëriñ bi ci njëlbeenam, dugg ci anam yu bare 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 bare. Xam naa Irwa um Nadim nag lañ gën a miin, waaye teewut bi téere la bu am solo, moo tax ñu andi ko ngir firi ko ci wolof. Ci arab la ko def, ñu firi ko ci wolof comme niñ ko defee woon rek ci téere sëñ Silla boobu. Bunt bu njëkk bi nag da ci xamle sëriñ bi ci jëm boppam. Bunt boobu nag am na ñetti faslu yu ci ne. Faslu bu njëkk bi day wax ci turu sëriñ bi, sëriñ bi ni mu tudd, ak aw askanam, ak ganek àddinaam, ak dëkki cosaanam, maanaam ay maamam fa ñu dëkkoon. Mu wax nag ne bu dee ci turam moom sëriñ bi, comme ni nga xamee ne ni noonu la ko Muhammad al Busubi, te ñu gën koo xam ci Abdullahi al Madani, ni mu ko waxee ci tënkam boobu nga xam ne téere la boo xam ne ca tënk mbirum sëriñ bi, tënkin wu yéeme, nga xam ne yow mi nga xam ne da ngay def gëstu wala ngay def waxtaan ci sëriñ bi, boo ci delloo daanaka lépp nga ca. Waaw, ay tafaasir yu ndaw rek la ci andiwut, waaye li ci ëpp lépp ma nga ca. Téere boobu nee na wax na ci ay xar baax yoo xam ne sëriñ bi daana ko def, la tax mu andi ko daa bëgg jullit ñëpp mën cee jariñu. Mu ne téere boobu nag boo ca delloo day mel ne bañ ko laajee kan mooy sëriñ bi, dafa wax ne Sëriñ Tuubaa daal mooy ki ragal Yàlla, mooy at-taqiyu naqi, ku ragal Yàlla, ku sell, ku set, koo xam ne aw turam mooy Muhammad bun Muhammad. Mu ne ñaare sëriñ bi sax daana bind Muhammad, boo demee ci way yi nga xam ne daana ko def wala ay wesar ci njëlbeenam, loolu jëmmi turam Muhammad googu dajee ñëw, ndax ci téeram boobu tudd Nahju Xadaa il Xaaj, ci biir bu njëkk ba wax na ko ca. Qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Gis nga kon turu Muhammad ñëw na foofu. Mu ne ca yooyu jamono mooy ci njëlbeenu sëriñ bi, léegi-léegi ci way yi mu daan def daana ci indi turu Ahmadu, waaw, turu Ahmadu, ndax wesar woowu, téere boobu nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne As-Sanusi moo ko def ci moom moo ko def, maanaam ci cosaan sëñ bi way, sëñ bi jël ko way ko. Boo demee ci téere boobu ci bayit bu njëkk ba muy Mawaahibul Quddus, da ngay gis turu Ahmadu. Waaw, qaala al-Mbakkiyu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jalla. Gis nga kon turu Ahmadu ñëw na foofu. Ba tey ci téeram boobu tudd Aljawharu Nafis, ci bayit bu njëkk baat ba tey turu Ahmadu da nga ko ca fekk. Qaala alfaqiru bnu Habibin Ahmadu rabbal wara hamdan yarumu Ahmadu, ak yeneen ak yeneen. Mu mel ne kon ñee ñaari tur yooyu te mooy Muhammad ak Ahmadu, wér na ne sëriñ bi daana ko tudde boppam. Waaye loolu lépp nag ci njëlbéenu sëriñ bi la. Bu dee ci mujj gi nag, nee na soo xoolee ci ay wayam wala wesaram, wesar yi mu def yépp turu Ahmadu rek la cay wax. Waaw, Ahmadu lay tudde boppam. Kon day mel ne loolu moo gën a lëng, moo gën a wér daal. Nee na moo tax nag ma daat ci yem di ko woowee Ahmadu. Bu dee nag dàkkantalam nag mooy Abo Muhammad. Abo Muhammad lañ ko daan dàkkantal, maanaam Abo Muhammad moom lay dàkkantal boppam, ndax am na ci ay way yoo xam ne sëriñ ci boppam moo ko def, wax na ci loolu. Qaala Abu Muhammadin Muhammadu. Waaw, qaala Abu Muhammadin Muhammadu. Kon loolu da ngay gis ne kon Abu Muhammad ñëw na foofu. Mu ne nag gisaatuma nag ci yeneen téere yoo xam ne sëriñ moo ko def, moo xam wesar la wala way la, gisaatuma ca muy andi dàkkantal wii te mooy Abu Muhammad. Kon daal day mel ne ci xab wii rek la ko gisee. Moo tax kon nee na nanga ko bàyyi xel bu baax, nga téye ko. Kon loolu mooy li jëm ci turu sëriñ bi. Bu dee ci askanam nag, nee na sëriñ Basiiru ci boppam wax na ko ne ko dégg na ne sëriñ bi ci wàllu baayam ñi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Ali Mudina la, nga xam ne Ci naar yi boo ca dalloo ci giir googu la ñu bokk dal, muy Ali Madina la. Ñooñu nag ay sharif lañu, wax nañu ne ay sharif lañu. Bu dee ak gane ak àddinaam nag, nee na sëriñ Mouhamadou Bousso bi moomu ci téeram boobu wax na ne sëriñ bi mi ngi gane àddina ci atum jullit ci 1270, 1270, waaw. Mu ne ba tey bu fekkee ci li ko Mouhamad Hawa di mbokkam moomu, mbokkum sëñ Mat Lamin ne lim ko wax mooy sëriñ bi nee na ko ci atum ama wam sachin mooy 1346. Waaw, nee na boobu noonu ci at moomu sëriñ bi wax na ko ne ko man de samay at mi ngi tolloog aaya yi nekk ci soratu Zumar. Boo wàññee aaya yi ni mu toll, loolu moo tolloog samay at. Te aaya yi soratu Zumar nag 70 aaya la ak ñaar. 70 aaya la ak ñaar. Nga xam ne kon ci atum bam sasin boobu mooy 1346 boobu sëriñ bi am na 70 at ak ñaar. Bu fekkee da nga caa génne ci at mi nga xam ne ci la gën a àddina, mu tolloog ama jaarash, ama jaarash lay day daa doon mooy 1273. Waaw, 1273 la lay daal di jox muy at mi nga xam ne ci la gën a àddina. Boo ci génnee boo ci génnee jëmmi at mi mu gën a àddina, da lay waaw, maanaam boo xoolee kon day daal day gën a àddina ak sëriñ bi day daal di dëpp ko ama jaarash mooy 1273. Waaw, 1273 moom la lay daal di jox. Mu ne ba tey am na ku ñuy wax Hamid bun Usmaan, nga xam ne moom it way na ci gën ak àddina ak sëriñ bi. Waaw, wax na ne sëriñ bi mi ngi gën a àddina ama shara mooy 1270. Mu mel ne way yi nga xam ne sëñ Mat Lamin moo ko def ci Irwaa Nadim, xam ne andi woon na ko Irwaa Nadim, andiwaat ko fii, day mel ne lam ca wax rek moom la Hamid bun Usmaan moom wax, te mooy xat wulidal xadimu man qad sharaa shariatal muxtari ama sharaa summa mada li rabbihi aama shumus wa umruhu aynun wa haun ka sumus wa qiila inna umruhu maalu niltal muna wa sarrakal maalu. Mu ne sëriñ bi ci ama sharaa ci la gën a àddina mooy 1270. Mu bàyyi ko fi ci ama sumus tolloog 1346. Bu ñu seetloo li mu am ci at nag, mu toll ci 70 at ak juróom. Mu ne am na ñoo xam ne sax 70 at la ak ñaar, tolloog guddig àllarba ci weeru muharram, 20 fan ci weeru muharram. Alayhi ridwanul ilahi albaari ma kubira leylu an nahaari. Kon day mel ne guddig àllarba googu ci lañ ko jële njaareem andi ko Tuuba denc ko. Mu mel ne daal bu ñu seetloo kon day mel ne yoor yoorub altine lañu mujj xam daal ci mbirum sëriñ bi. Day mel ne kon yoor yooru altine boobu ci la gën a àddina, ndax ci yoor yooru altine boobu ci lañu mujj xam ci mbirum sëriñ bi dara daal. Tolloog 18 fan ci weeru muharram, nga xam ne day mel ne gaaw ba ko jiitu tolloog 10 fan, gaaw ba ko jiitu tolloog 16 fan, gaaw ba ko jiitu tolloog 16 fan, sëriñ bi dafa def waxtaan wu yaatoo yaatu. Fekk na woolu na nit ñi def waxtaan wu yaatu ca gaaw ba nag, ba mu ci jógee ci dimanche ba ca altine ji nag, boobee nag lañ mujj xam ci mbirum sëriñ bi dara. Nee na moo tax li indi ñenn ñi jàpp ne ci guddi àllarba gi la ko def. Nee na néeg boobu nga xam ne ci lañ ko fekk, te mooy néeg boobu nga xam ne da ko defar loon ngir di fa def xalwatu, di fa tëju, di fa jaamu Yàlla. Néeg boobee ci guddi àllarba googee bañ duggee ci néeg ba booba lañ ko fa fekk. Ñu fekk ko mu tëdd ca rumba. Kon ñi wax ne guddi altine, guddi àllarba la ko def, xañ na xam naa loolu moo tax ñu jàpp loolu. Mu mel ne nag nee na boo xoolee mbirum sëriñ bi dafa nuroo ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mujjam ak ni mu demee. Waaw, kon bu ñu delloo ci siira daal day mel ne mbiram ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nuroo ci lépp. Mu wax ne bu dee dëkkam nag mooy fa nga xam ne fa la ay maam dëkkoon, day mel ne nag mooy Jolof. Jolof, waaw, Jolof daal Fa la ay maamam di dellu. Bu ko defee nag moom sëñ bi ci boppam nag Mbàkke Bawol nag fa la gën a àddina. Mbàkke Bawol googu nga xam ne maamam di Muhammad al Kabir di maam maaram moo ko sancoon, waaw, bàyyee ko ak ay doomam, waaw, ay doomam. Mbàkke Bawol googu it nee na am na xissa bu ci am ak la waral jëmmi sancu Mbàkke Bawol ko, loolu nee na dana ko leeral. Ndax nee na Muhammad Jaxate di mbokkam wax na ko ne ko maam maaram dafa amoon taalibeem bu tuddoon ma Lamin Saar, Muhammad Lamin Saar. Maamam Lamin Saar moomu, ma Lamin Saar moomu dafa doonoon nit ku baax koo xam ne dafa fonkoon diineem, doon ko tar ci diineem, maanaam ko fonk diineem, néew it lu muy jaxasoo ak di maslaa ak buur yi. Maam maaram it dénkoon ko ne ko daal yow sa itti jëpp na nekk téere bi Yàlla bi di mooy alxuraan ak jàkka ja, dem ci jàkka ja daal, jàkka ja ak tool yi, loolu rek na doon sa soxla. Nee na nag bi mu beroo ba dellu ci dëkki cosaanam, mu mel ne dafa am nag ay coow ak ay réeroo yoo xam ne am na ci digganteem ak buur ba nga xam ne moo nekkoon ci wet googu. Ba coow yooyu ak réeroo googu moo indi ñu xeex ak moom ba rey ko ca. Nga xam ne kenn ci ñi daan ànd ak buur yi tudd Xarakuba Masamba Fabe moo xeex ak moom ba rey ko. Buur ba nag mi ngi tuddoon Dameel Amari Ngoone, Dameel Amari Ngoone Ndeela moo nekkoon buur ba booba. Biñ ko reyee nag ba Maam Balla dégg loolu, ci la génn nag pour ñëw ngir xam daal lu waral mbir mi ak ya nga xam ne moo ci aju. Bi mu agsee ci buur bi nag, nee na muy Amari Ngoone Ndeela moomu, nee na mu daat koy dal, daat koy taral, waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy soxlaam. Mu ne ko daal man damaa ñëw te li ma yëkkati nag mooy sama taalibe bii nga xam ne faatu na di ma Lamin Sarr, te man la ma ko dénkoon mooy mu farlu ci jàng rek, mooy jàng alxuraan, ne ci daara ji rek ak ne ci jàkka ji ak mbay. Man daal loolu rek laa ko dénkoon, te xaw ma nag ci lan lañ ko reyee ak lan moo sabab rey gi. Dama xaw ma ba xam dafa wuute ak li ma ko dénkoon, dafa wuutante ak la ma ko waxoon, def leen lu bokkut ak loolu ba tax yéen ngeen rey ko, ah wala boog da ngeen ko rey rek ngir fiiraange gu ne ci yéen ci nguur gi nga xam ne moom ngeen nekk. Waaw, bëgg seenu pal gën a yaatu, bëgg seenu pal gën a yokk rek tax ngeen rey ko. Xaw ma daal lan moo ko sabab, loolu nag moo tax ma ñëw. Nee na buur bi ne ko ah man de li ma doon li ma li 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 ma li ma bëggoon sax man mooy sa àndandoo bi, sa taalibe bi doon kuy dund, maanaam mu bu doon bu mënoon a dekki wala mu doon kuy dund ba maag moom ñu mën a attewu ci yow, maanaam ñu ñëw ci yow, bu ko defee nga mën ñëw atte ba nga xam ne moom la nga ko dénkoon loolee deful loolu. Waaw, dénkaane ba nga ko waxoon mu def ko wuute na ak loolu. Bi ma waxee loolu maam maaram ne ko nag waaye nag ma daal wax ma rek yow sa soxla, su ko defee ma taxaw ci. Mu ne ko waaw, soxla si de mooy ñi nga jàpp, ñi nga xam ne nga leen jàpp ñu doon ay gor, doon jàngkati alxuraan, ñooñu dama bëgg nga bàyyi leen. Jigéen gi nga xam ne gor la su set wicc toll ci war a sëy, moom it ngeen jàppale ko, moom it dama bëgg ngeen ba ko. Waaye nag man soxlawuma xaalis bu ngeen may jox wala yu mel noonu, ñaar yooyu daal mooy sama itte. Nee na buur bi daal di nangul maam maaram loolu, daal di bàyyi ñooñu nga xam ne daf leen a téye woon. Gannaaw bi nag mu gaaral ko, wax ko ne ko daal damaa bëggoon nga dëkk ak man ci sama suuf sii, waaye maam maaram nanguwul, ndax boobu fekk na moom fa mu dëkk ca cosaan ak waa këram fa nga xam ne fa la ñu ne dafa sore ak foofu, te mënu leen a toxal, mënu leen a bàyyit nag fañ ne dëkk ak buur bi. Moo tax mu daat koy dogal ngànt. Teewul nag Damel Amari Ngoone nga xam ne mooy buur bi, teewul mu ne ko daal léegi kon mën naa laa dogal foo xam ne nii day jege ak fi nga dëkk, nga xam ne maanaam ci suufu Bawol lay bokk, ci penku Bawol, waaye nag day xaw a làng ak fi nga xam ne fi nga dëkkee, maanaam ci Jolof. Waaw, bu ko defee nga mën faa sanc, defar fa daal sa nekkuwaay. Bi mu ko waxee loolu nag maam maaram daal di nangu, mu toxal ko foofu nga xam ne mooy Mbakke Bawol. Nga xam ne kon Mbakke Bawol loolu mooy jëmmi sabab bi waral ñu dogal ko maam maaram, ba maam maaram daal koy sanc, Daat koy sanc ba tudde ko Mbàkke Bawol. Waaye ba mu ko sancee taxul moom Maam Maaram mu dëkk fa. Waaw, doomam ji ñuy wax Muhammad Farimata, nga xam ne moom moo kon ci ay doomam yu góor, moom la fa dëkkal. Ba mu fa dëkkee, ba mu ko fa dëkkalee, ba mu dëkk faat, moom daa daal di dellu Jolof, moom Maam Maaram. Loolu nag tax ay doomam, doomi Maam Maaram yi, di ko donante, di donante Mbàkke Bawol googu. Waaw, nga xam ne ki nga xam ne moo ko mujj moom ci doomi Maam Maaram yi mooy Habibullahi, nga xam ne mooy maami sëriñ bi, di Maam Balla. Waaw, mu ne nag ba jamono ji ñu toll, nasaraan yi génneeguñu Mbàkke Bawol ci seeni loxo, maanaam dañ leen ko bàyyee, nga xam ne ñoom waa kër Maam Maaram ñoo ko moom di ko donante. Bu dee ci wet gi féete ndeyjoor, waa kër Ibrahima Awa Ñang ñoo ko moom. Bu dee ci wet gi féete ndeyjoor, waa kër Maam Balla ñoo ko moom. Kon nag Yàlla na leen Yàlla dëgëral ci seen teraanga jooju nga xam ne Yàlla moo leen ko defal, muy àddina, muy seen dëkk boobu di Mbàkke Bawol ak diine ja nga xam ne ña ngi ko fay taxawal. Yàlla na ci Yàlla dëgëral ba yowmal xiyaam. Kon day mel ne buntu bu njëkk bi foofu la ko yemale. Waaw, gis ngeen ne wax na ci turu sëriñ bi, leeral na ko, wax na ci askanu sëriñ bi, wax na ci juddug sëriñ bi, gën a àddina ak sëriñ bi, wax na ci dëkki maam yooyu. Kon incha Allah xam naa yeneen waxtaan yi ñëw ñu jàll ci buntu ñaareel bi. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp, defal na ak jariñu bi jaahil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.